La tudde lamb Serigne Modou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ma ne ko Makan keroog def na lu rafet, jël lamb ji delloo ci njukkal ki nga xamante ne moom mooy ndemu si Yàlla Serigne Modou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu rafet na, Père Pala ma jama.
Waaw, xam nga àdduna moom boo fi nekkee bul leble dara lu bon, del leble lu baax rek. Looloo tax gis nga Njaga Ñang démb ca dëj ba la yendu ñaari fan di fa jaabante. Yëkk wam fa indi, ku nekk xam na ni wii yëkk koo ko yóbbul nawloo nga ko. Makan di xale bu baax, li ko fekk si démb ci ay nit war na xam ne am na lu baayam leble, moom it am na lu mu leble. Loolu moo tax Makan daal nañ ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax fi mu teg tànkam foofu rek la.
Ay ca combat ngi noonu ci géew bi, diggante Ibou Afia numéro 2 moo leen wan ginnaaw noonu. Moom Ibou Afia kan la jàkkaar lool? Caatu Jolof moom la jàkkaar lool. Caatu Jolof tibb na suuf, Ibou tibb suuf. Ñaari mbër yaa ngi noonu, Père Pala. Pied gauche la ak pied droite.
Waaw, maa ngi ñoom ñaar ñi ngi léewtoo. Kenn ku nekk da ngay léewtoo mais nanguwuloo laal sa morom. Ku ci nekk yaa ngi xaar sa morom def dara nga exploité ko, mais xam naa ne duñu fa mujj parce que combat bi ñoom ñaar ñëpp a ko bëgg, te ku ci nekk ni nga taxawe taxawe ni kuy dem nga def, waaye ñi ngi léewtoo rek, dara xewagul. Ña ngay léewtoo, arbitre baa ngi wax ak ñoom, arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Aywa Père Pala ma jama.
Arbitre baa ngi leen see wax ak ñoom, ñi ngi léewtoo. Dafa mel ni ki ñu won ginnaaw dafa bëgg a dem, mais ñoom ndomba yi ñuy seere ay lan la?
Lamb tàkke tuur mu daanu.
Mais làpp taaga boo ko seeree da ngay dóor, mais seere ko pare di léewtoo. Ah, ña ngay jàppante, jàppante nañu, jël na ko, jël na ko, nooju na ko, nooju na ko, nooju na ko, mu ngi koy dóor, téye na ca gaño ya, téye na ko, noojuwaat na ko, kal na ko, kal na ko, téye na ca diggu geño ga. Dafa mel ni ki gën a ndaw moo gën a wex ci bëre, moo bi pexe.
Moo ëppi pexe.
Ma ngi koy taf de, moytul mu sukkar bi la. Ah, ronk na ah.
Déedéet, déedéet, bul yàq lamb ji.
Arbitre bi, arbitre bàyyil ñu bëre waay, na bàyyi ñu bëre.
Arbitre bu ko yàq. Arbitre mal jël am na. Bërewaat, bërewaat. Arbitre teel nga tas, teel nga tas de. Bërewaat. Waaye nag yaa féete côté boobu, boo ma ko mënee jox ma jël. Arbitre sifflé waat na. Caatu Jolof ak Ibou Afia. Ibou Afia daa mel ni moom mag bëre Caatu Jolof. Ah, Père Pala numéro bu ne lay woo.
Moo tax du ma wuyu numéro bu ma xamul. Lu ma xam rek ci lay dugg. Boo ma woowee taxaw ma la, te du numéro suñu réew mi, taxaw ma kan la, du ma ci gaaw a wuyu ndax jànguma.
Waaye nag ñëpp a ngi lay woo.
Ah, indo mooy lan?
Ma ngay rëpp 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 rëpp. Ibou Afia moom mag bëre Caatu Jolof.
Waaw, Ibou Afia booy xool moo gën a xereñ ndax li muy tànte moo ëpp sécurité li Caatu Jolof di tànte waaw.
Caatoog Ibou xoolal ma ngi ko jéem a xar. Pape Mor Lo sama xel dem na ci moom keroog ba muy bëre ki nga xamante ne moom mooy colonel Sagna ca gazon ba, combat bu métti mu daan ko jël bu rëy.
Pape Mor Lo xale la mais technicien la woon, dafa amoon xam-xamu bëre te guddul rëyul. Ñooñu dañoo manqué ci làmb guddi yi.
Digganteem ak Lay Gaynde.
Ba léegi nit ñaa ngi koy bàyyi xel ndax keroog da ko sulli mu jaaxaan.
Digganteem ak Kayre Senior moom Pape Mor Lo.
Combat bu metti woon, Kayre Junior wane si jom wane si njàmbaar, Pape moom it mu wane si njom wane si njàmbaar.
Waaye xanaa fàtte woo diggante Ousa 2 ak Tidiane Faye, jour boobu la Ousa 2 enregistré première défaite am, ñu doon woowee Tidiane Faye le professeur de l'Ansar.
Waaw, xam nga ñoom ñaar ay mbërëntaan lañu ba pare tolloo woon taay ba pare di ay mbëri jàppoo. Waaw, ah ñee laa ilaaha illallaah eh oh eh laa ilaaha.
Arbitre bale li muy atte bari na, arbitre de tous li ngay atte bari na.
Xale yi bëre na.
Bàyyi leen ñu bëre, bàyyi leen ñu bëre foofu. Arbitre de tous avertissement, dégg li jox nañ avertissement Ibou Afia ndax jaatu na.
Ibou Afia moo gën a tax bëre.
Ñoom ñaar ñëpp lañ jox avertissement te pourtant dañoo bëre.
Waaw, ñoom moo gën a tax bëre, waaye ki muy dajeel nag da koo sàcc doole. Kon li muy def na ko sécuriser parce que ki nga xam ne moom lay dajeel mën na koo daan ci doole ndax moo gën a jekk bind. Ibou Afia nag mbërëntaan la moom vrai technicien la, looloo tax heure bu jàppee day am bunt, waaye caxabal bi muy lonk bu soree mën naa ñàkk.
Kookoy Père Pala lu mu wax ci lamb rek ah
Bari na loo xamante ni su ma ko waxee ci làmb ñëpp teg ci baaraam.
moo tax foog nga déema diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès kan mooy daan suba.
Ah, gis nga ko, fàqat na ko, wuti nañ suuf, wuti nañ suuf, ña ngay xeex ca suuf, mboot na ko, jogaat nañ taxaw. Waaw,
Ibou Afia bëre mag lay bëre,
bëre mag lay bëre, bërewul bërëb gone, mais ki muy bëreel booy xool ci am nañu tuuti différence de poids moo ko sàcc doole.
bëre wut bëre gone. Loolu moo ko ci génnee sax moom Caatu Jolof.
Caatu Jolof looloo ko ci génne.
Mais Père Pala foog nga wax ma Eumeu Sène ak Sa Thiès kan mooy daan suba.
Nee naa la loolu dañ koy dencal xale yi nga xam ni téléspectateurs yi nga xam ni ñoom ñooy jënd connexion suba war a seetaan, ci lañ leen di waxal lu mel noonu.
Non Père wax ma kuy daan.
Kii daan suba yàllaa ko xam, lii taxaw suba nañ ko bàyyeeg suñu borom.
Mbaaru yàlla xam kumpa.
Lii xew suba nañ ko bàyyeeg suñu borom, moom rek moo ko xam.
Waa diggante Tapha Mbeur ak Mor Kankang nag.
Dafa mbër mool kankang it lii xew suba nañ ko bàyyeeg suñu borom.
Sànq yow yaa ne xam nga kii daan di.
Waaw, bu fekkee wax naa la nga bañ a yem ci loolu, ma delloo mbir mi yàlla.
Wax nga dëgg de.
Ah, foofu laa yem de.
Doy na sëkk. Père sukar su bari si baaxul.
Waaw, baaxul, waaye boo maree naan di nga wut loo naan.
Ndox a ngi ne.
Boo maree naan wut loo naan.
Mag ndox lay naan Père Pala. Père tegal sukar si daa bari. Doy na, doy na sëkk. Doy na ñaana ñaar yëpp kon.
Mohamed. Eh
Père Pala, Père Pala moytu sukar si. Sukar baaxul ci mag. Doy na sëkk man kay doy na. Père sukar si ëpp na de.
sama gone yi laa koy yóbbul.
Ah benn bi rek ngay naan.
Naanuma benn bi sax, xale yi laa koy yóbbul.
Ah mayel Père Pala ndox. Ndiyam ndiyam ndiyam.
Ndox moo baax.
Xam nga ndiyam mooy lan?
Xam naa ndiyam mooy ndox.
Saa nga dégg ñu ne nit ki xoore ma ala ndiyam sa bopp bi amul ndox.
Ah, bu ñu nee la sa bopp amul ndox nga wuti ndox.
Waa léegi ndox boo ko amee noo koy defee ci biir bopp bi?
Ah, la ko dugal ca bopp ba kay moo ko fay delloowaat rek.
Boo ko jaaree ci Ci nopp yi, est-ce que dana dugg ci biir bopp bi?
Ndax gisagum nga ku ñu jël ndox di ko sol ci nopp yi?
Ci bakkan yi nag.
Ndax gisaguñ nga ku ñu ubbi boppam di ci def ndox?
Gis naa ku ñu ubbi bëtam di ci def ndox.
Mba kooku xanaa jàmm da koo dalul moo tax ñu koy defal.
Tuufaay.
Ku tuufaay kat, ku ñu dem bay tuuf jàmm dalul la. Boo sañoon kenn du la tuuf.
Koo koy per paala ma.
May ñu ndox yow.
Koo koy per paala. Ayo, doxalal mu wutal la ndox.
Lamine, laaj ko ndox xale bi. May ñu ndox. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre baa ngi waxaat ak ñoom. Bii nag mooy cinquième bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Sifle waat na. Ñaari mbër yi delloo nañu ko ca.
Kii mooy Mansour.
Ah, Mansour xam naa ko, ñëw na ba kër ga.
Mansour bu Fallou Ndiaye.
Ñëw na ba kër ga ànd ak sama doom jële.
Borom le 19 mai.
Kenn du Fallou Ndiaye borom le 19.
Waaye le 20 mbaa fàtte woo ko.
Ah, le 20 nag Modou Baye Fall lay ñëw.
Diggante kan ak kan?
Modou Baye Fall moo indi diggante Boy Sey numéro 2
Anaconda.
ak Anaconda di bis bu rëy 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 rëy.
Mbaa fàtte woo le 26 mai.
Le 26 mai kan la?
Gris 2.
Yéehée, kooku nag mooy waa Yaram Aar.
Doomu dangu.
Yaram Aar, combat boobu dàquma ci kawo, dàquma ci kawo, dàquma ci ardo.
Réparé. Réparé.
Ah, réparé nag ragal naa mu réparé mbaa ñu réparé ko.
Moog Ibo bu Kër Mbay Fall.
Ibo nag moom ba mu ñëwee ci làmb ba léegi innovation lay def.
Loolu le 26 la.
Le 26 daal xam naa ni ci luy baax la amul ruq bu sedd.
En direct sur seen affiche.
Seen affiche.com mi ngi tas réew mi.
Le premier mai mbaa juin mbaa fàtte woo ko.
Le premier juin ñan la?
Diggante Pape Ndoye.
Yéehée, nee naa la c'est un fou. Du daw du arrière. Dóoral ma dóor lay bëree. Pape Ndoye c'est un fou. Kan lay dajel?
Caatu Daouda Fall.
Ah, le fin technicien. Kooku nag la baayam yoroon crochet droit ba su la ko dóoree nga terteri mu dóor la padd. Waaye xale bi c'est un technicien. Boole nañu combat boo xam ni communiquer si yombul.
Kooku en direct sur seen affiche lay nekk.
Ah, kon seen affiche fi mu nekk nii mi ngi yëngal de, mi ngi yëngal baax a baax.
Mbaa fàtte woo le 2 juin.
Le 2 juin ñan la?
Jackson. Willis ma ca benn
Yéé, Jackson. Jackson ku dugg ci moom.
Lac Rose. Dawul.
Ah, Lac Rose nag mooy xale bi nga xamante ni du bàyyi dara. Dóoral ma dóor, boo dóorul ma song la. Kooku mooy Lac Rose. Mais Jackson mooy xale bi nga xam ne balaa mën a bëre nga jekku ko, balaa mën a bëre féete suuf.
Loolu le 2 juin lay am Père Pala.
Le 2 juin yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm.
Ñu ci ànd ak Makan Mbeng en direct sur seen affiche.com.
Makan beeg seen affiche.com.
Père Pala, jëlal ndox, ndox a ngi nii, naanal.
Mais ndox mi nga indi seddul.
Ah, mag du naan ndox mu sedd, Père Pala.
Ah, ndox mu sedd kay baax na
Ci mag.
ci ñëpp. Ah, jël na tànk ba, jël na ko, jël na ko, mbaa du ko sukkar.
Xoolal. Du ko daan. Déedéet. Déedéet, du ko sukkar bi. Du ko sukkar bi. Parce que Caatu Jolof poids bi dafa bari ci xale. Poids bi dafa bari. Explosivité daf ko desee am moom Caatu Jolof.
Waaw, rapidité amu ko. Ñaareel bi li muy liggéey dafa xaw a yéex, parce que bu yeggee ci war a sukkar bi du sukkar bi, leneen lay dem defi. Tal bëre dafa tolloog fu mu toll rek defal la nga tollool. Bu dee da ngaa jël tànk woñal, bu dee da ngaa takk ci gañoo placage wala nga taf ko. Bu dee ni da ngaa sécuriser Loxo ba ca kaw col ko. Ah, lallil. Parce que bëre lu ci nekk rek boo ko defee am na lu mu laaj. Mais bu fekkente ni da ngaa takk ba mu jekk war a sukkar bi nga naan da ngay wëñ jëmale ci kanam, mais da ngeen di tàggali ko. Loolu moom moo ci fer. Ah, caxabal caxabal.
Daan na ko. Endurance.
Endurance moo feeñ.
Endurance.
Daa bëre ba sonn.
Endurance.
Dafa bëre ba sonn.
Endurance.
Bëre ba sonn.
Endurance.
L'expérience fait la différence.
Endurance. Endurance.
Waxoon nañu ni Ibou Afia moo ëpp expérience.
Endurance. Endurance. Endurance.
Wane na ko.
Endurance.
Wane na ko.
Endurance.
Wane na ko.